Waaw, ñun de sax suñuy laaf dafa xaw a damm tuuti vraiment ci nouvelle bi. Te hier rek j'en parlais avec Abdou Karim Gueye mi waroon ñëw sax ultimatum ngir ñu waxtaan ci kaam cagnotte bi ñuy ubbi woon pour jàppale ko. Vraiment nouvelle bu triste la boo xamante ni moom la ñu jot. Xanaa di ko ñaanal Yàlla xaaree ko aljana, jéggal ko lépp ci ay rëq-rëqam, te ñu xam ne rek kenn du fi des. Coow lu mu bari bari moom ñëppay dem, waaye di ñaan rek Yàlla na yéex. Imaam Alioune Badara Ndao, Yàlla na ko Yàlla vraiment teeru ca aljanay firdawsi, nitu Yàlla la vraiment. Alors dañuy rek daal di dem ci li nga xamante ni moom moo di actu point politique du jour. Alors gis naan ni ki démb ci 5 septembre bi la ñu daal di foofee ca Guinée Conakry màggal li nga xamante ni moo di benn at bi nga xamee ni moom la junte militaire bi daal di jëloon ca boppal nguur ga. Kon muy colonel Mamadou Doumbouya mi nga xamante ni bokkoon na ci bras droit yi nga xamante ni bras droit ki nga xamante ni moom moo di rek Alpha Condé. Gis nañu ci 2021 bi la ñu daal di këpp nguur ga, def coup d'état foofu, mu def at boo xamante ni kon mu nekkoon marqué li nga xamante ni moom moo di ñetteelu yoon bi nga xamante ni moom moo di kon li nga xamee ni rek moom moo di vraiment li nga xamante ni rek moom moo di li nguur gi na mu rek daal di jëlee li nga xamee ni moom moo di ca loxoom, ñàkk ko moom militaire yi daal di koy def. Fi mu nekk nii ñu compter at moo xamante ni vraiment réewum kon Guinée Conakry daal di nañ koy dund. Loolu nag ñuy fàttali ni ma ko waxee sànq, 1958 ba ñu amee seen indépendance ak ndëgg ni Guinée Conakry mu dund ci 2021 bi ñetteelu li nga xamante ni moom moo di rek kon coup d'état am. Donc colonel Mamady Doumbouya, li waraloon nag mu daal di foqati kon nguur gi ci loxoy Alpha Condé, bu nu fàttali ko bokkoon na ci mu ne dafa bugg a ñoŋal li nga xamee ni moom moo di rek démocratie, waaye tamit daal di fexe ni nga xamee ni moom la ñuy rek daal di dindee lépp luy corruption, fexe ba koom gi gën a rek daal di ñoŋ foofu ca kon Guinée Conakry. Bu ñu fàttali ko nag, jotoon na daal di jur mbégte ci boor yi Guinée yi nga xamante ni daanaka dañoo jàppoon ni depuis 2010 bi Alpha Condé daal di téye woon réew mi ba nëgg nii ca atum 2021 yorin wu bon la ko daal di yoree, donte bokkoon na ci nga xamee ni ci anam bi mu jotee kon nguur ga jaaroon na ci vote boo xamante ni taxoon na mu dem. Waaye nag mu mel ni wàllum toog ci nguur gi niñ koy nemmeekoo ci diwaanu Afrique, loolu moom la ñu nemmeeku woon ni la ñu bëggoon def ca biir réew ma. Moom mi nga xamante ni nag moo nekkoon bras droit bi daal di nag orchestré lépp li war ngir ñu mën a foqatiwaat nguur ga. Jamono ji ba nëga ni si nag Guinéens yi la ñu yaakaaroon nag moom moo di ñu indi coppite, ndax loolu la colonel Mamady Doumbouya daal di rek daal di diggante woon ak ñoom. Si on se rappelle, jotoon naa wax ka ni dina rek ginnaaw weer bi nga xamante ni moom lañ ko exiger woon ñoom waa CEDEAO, mu fexe na mu leen rek daal di joxe maanaam appui bi war ngir ñu mën a organiser ay élections yi jaar yoon, delloo pouvoir civil yi. 38 mois la ñu daal di waxoon ni ñoom la ñu bëgg yore nguur gi. Noonee ñu leen ko lànkalee ci négociation yi bañ leen wax 36 mois, donte loolu jàppoon nañu nekkul lu raisonnable ñoom waa CEDEAO ba ñu daal di defoon ay toogaan waxtaan yoo xamante ni yónnee woon nañ ci facilitateur, waaye mujjul moom ki nga xamante ni moo di colonel Mamadou Doumbouya daal di déggoog ñoom ca loolu, ndax jàpp na ni fileeg ñuy jug ci kon bopp réew mi, ñoom ñu ne woon 24 mois, moom mu ne alam nikk ci 3 we at yi nga xamante ni moom la diggeeg ñoom lay def door a delloo li nga xamante ni moom moo di pouvoir bi. Alors ci diggante bi nag, lu ñu nemmante ko ci diiru at beeg léegi, ay coppite waxoon na ko, waaye nag lii di gis-gis yi daf cee wuute, ndax bu ñu xoolee tey ci diggante bi ci ay jéego yu mu jot a def, yenn ci ay Guinéens bu ñu daal di taataanee seen gis-gis ci wàll wi moom moo di avancé un peu am na ci wàllum infrastructure, waaye ci lëkkaloo bi nga xamante ni tax na ba koom ga ñu bëggoon mu gën a ñoŋ, mu am yoo xamante ni jamono ji mu ngi koy jël di dem, donte beneen pàcc jàpp nañ ni daanaka gisaguñu seen bopp, surtout ndaw ñi nga xamante ni dugal nañ leen liggéey, digoon nañ leen également ñu gën a sukkaliku ci si ni nga xamante ni noonu la ñuy doxalee. Ndax Mamadou Doumbouya daanaka yéen ci liggéey yi mu defoon ak ñoom France daal di xëddeem, ñenn ñi jàpp ni moom Doumbouya sax protégé la bu Macron boo xamante ni daanaka la ñu dundoon ci la passé moom la ñu bëgg a jëmmalaat foofee nga xamante ni moom moo di ci Guinée Conakry. Alors colonel Mamady Doumbouya nag Jamono ji gis nañu ci yenn acte yoo xamante ni kon posé na ko, bokk na ci kon mu daal di rek fexe nangu ci yenn terre yoo xamante ni moom dafa jàppoon ni moom nguuru Guinée Conakry ñoom moom suuf yooyu. Bokk na ci que mu ciblé woon ngir ñu daal di quitter ci seeni kër ya ñu jotoon a dëkk, moom moo di kii di Cellou Dalein Diallo ak ki nga xamante ni moom moo di kon beneen opposant bi nga xamante ni moo di Sidya Touré, bi nga xamante ni daanaka newoon nañ suuf soosu nañ ci jóg. Ba daanaka bu nu fàttali ko, moom Mamady Doumbouya jot na donte sax recours yoo xamante ni Cellou Dalein Diallo jot na koo def, mais dañoo nangu kër ga ca moom, toj ko. Moom Mamady Doumbouya daal ci tabax benn école boo xamante ni daanaka jamono ji ña nga fay rek daal di kon li nga xamante ni def amal jàng def ko ngir ndaw yi. Cellou Dalein Diallo nag, bët bi muy xoolee Mamadou Doumbouya bokk na ci vara nu ñu doon xoolee ñi fi wees, ndax jàpp na te oppresseur la koo xamante ni mayewul démocratie, entre autres. Fekk si nag jamono ji ni ki démb ci at ba mu ko defee kon li nga xamante ni moom moo di jëlup nguur gi militaire bi ci loxoy kon civil yi, moo di ay manifestation yu tar démb foofu. Gis nañ ko ci yenn ci ay gox yoo xamante ni ca Mali la ñu koy amal, donte Front national bi nga xamante ni moom la ñu tekk ngir ñu respecter lépp luy constitution bi, ñoom d'accord ñu ak Mamady Doumbouya ci anam bi muy doxee, ndax ñoom démb li waraloon génn gi ñu génn ci yenn quartier yoo xamante ni ñoom teg nañ fa tànk, moom moo di rek ñu daal di def ay élection yu jaar yoon, waaye ñu fexe delloowaat pouvoir bi jamono ji, ndax xar kanam nee nañ bi ñu gis léegi ci Doumbouya daanaka dafa mel ni moo di na ko moroomam yi defee. Bu ñu xosee ba def ay promesse, bu ñu toogee ca boppal nguur ga, dañ koy ŋànk ne duñu fa rek daal di jóge. Te bu ñu fàttalikoo Front national boobu pour ñu teg ngir ñu daal di gën a ñoŋal constitution ba ca réew ma, nee na constitution boobu la ñu war a delloo si, ndax gis nañu dañ ko dissoudre woon. Loolu ñoom ñi ñoo ko def, bokk ci colonel Doumbouya ba mu daal di toogee tey ca boppal réew ma. Ñu jàpp ni c'est le moment nag ngir ñoo jëlaat ñoom li ñu moom, parce que bu ñu fàttalikoo ci mois de mai bi ñu weesu, ginnaaw ba ñu jëlee nguur gi, ñoom dañoo xawoon indi ay jax-jax ci seen diggante ba ñu ne dañu dissoudre boobu pàcc nga xamante ne vraiment ñoom ñoo fi nekk te féete nañu ci benn opposition bi. Te it Mamadou Doumbouya dafa tere lépp luy manifestation, parce que jamono ji mu ne 36 mois lay toog ca boppal nguur ga, dafa taxoon ñoom Front national bi ñu teg ngir jëmmal constitution bi ñu génnoon di def manifestation, ci lañ ne dañ koy dissoudre. Malgré loolu, tey gisaat na ñu def même posture, adopté ko, ne nañu delloo si waat nguur gi fileek li nga xamante ni moom moo fi nekk, donte gisoon nañu ay nit faatu woon nañ ci daaw ba nga xamante ni waxtaan yi taxawoon na ba nëgëni si ñu gisaat mbir mi tey moom mooy dox ci diwaanu Mali. Tey nag ëllëgu, attends pour moi, Mali ma fàttalee tamit coup d'état moo fa amoon, waaye tey ci Guinée Conakry la grande question moom moo di ndax tey changement bi ñu doon xaar dinañ ko am, ndax militaires yi nañu téye ne àpp 3 at boo xamante ni daanaka CEDEAO ànd ci benn pàcc ci opposition bi ci réewu Mali également ànduñu ci. Mu reveniraat rek ci la grande question des troisième mandat ak toog ci nguur goo xamante ni da nga fay nekk ci éternité, muy feebaru président yu bëri yoo xamante ni ñu ngi ci réew mi. Ñu fàttali nag ne kii di Alpha Condé mi ñu nangu kon li nga xamante ne moo di pouvoir bi ci réew mi, ay erreur am, y a juste quelques jours de cela reconnaître na ni moom moo ko def. Jamono ji ma nga ca Turquie di faju. Moom tam nguur gi war naa dellu si wala boog si ay loxoy justice ngir ñu mën a am taxawaay bu ñu taxawee ak moom ginnaaw accusation yoo xamante ni moom la ñu teg kon ci kawam. Donc Ahmed, ginnaaw ñetteelu 1958 indépendance Guinée Conakry ba léegi, fi mu nekk nii ñoom bokk nañ ci dëkk yi soox ba tey, mun nañu ko waxee ni ginnaaw problématique troisième mandat bi ba mu fa bañ ko fay soulever ba nëgëni si.
Merci beaucoup, Aïda. Babacar. Coup d'état yi biir Afrique ak toog ci nguur gi jël ko ba ne dootoo ko wàcc.
Oui.
Transition yi nga xamante ni day mujjee nekk tërërëri.
En fait, dañuy dem ba, c'est-à-dire source lañ koy def pour mu nekk benn plaisir ci ñoom, ñu ne voilà, une solution vient de naître après un certain temps, parce que bu ñu fàttale ko bu baax a baax, il faut pas oublier que les Guinéens, bi Mamadou Doumbouya defee coup d'état bi, ñu bëree bëri ci ñoom dañ doon nekk di jubiler, parce qu'ils pensaient que ni véritablement voilà la solution, une personne enfin qui va arriver pour un peu réglementer les choses.
Mais on est parti à un certain moment boo xam ne les gens dañu ne woon patience, patience, parce que li ñu doon xaar ci moom peut-être gisuñu ko woon. Ba ci la ñuy yegg ci moment boo xamante ni non seulement les partis politiques yi nekkoon dans l'opposition, parce que faut pas oublier que parfois dinañ fi gis ñi nga xam ne opposition bi la ñu féetee di ko duut baaraamu tuuma ne am na benn force boo xam ne jaay léeg-léeg bari ñoo xamante ni ñu ngi leen mettre en prison, ci ñoo xamante ni ay politique lañu wala ñoo xamante ni ñu ngi doon jëm a résister contre ki nga xam moo di Mamady Doumbouya, alors qu'en vérité moom bi mu doon ñëw, li ñu doon xaar mooy mu apporter une solution, mais génne ñi nga xam ne dañoo nekkoon prison, ñu leen doon wooye ay otage politique. Mais tey jii boo ko xoolee, ñu bari dañ jàpp ne otage politique yooyu dafa bari ci moom lool. Et li ci gën a grave mooy quand on parle de liberté, on parle de la population. Du moment où ils doivent descendre sur le terrain pour amal ay manifestations, ñoom ñu jàpp ne loolu lañ leen ko gàntal, parce que faut pas oublier que ni deux fois nemmeeku nañ fa ay manifestations yoo xam ne askan bi ñu ngi wax que ne gaañe dañuy tirer à balles réelles ci ñi nga xam ñoo di population bi. Loolu yëpp parce que ñu ngi woote pour ñu indiwaat li nga xam mooy delloo nguur ga, mais amalaat lu ci gën a am solo. Li ñu doon xaar mooy une modification vis-à-vis de leur constitution, de sorte que ñu mën a am constitution boo xam ne nee nañ luy mën a jëmale réew mi ca kanam moom lay doon. Malheureusement loolu ba léegi ni ñu ngi koy xaar. Transition bi également lu bëree bëri, même ba ci organes yi nga xam ñoo fi nekk, CEDEAO ak yeneen ak yeneen, pour ñu am à peine benn déggoo bi ak Mamadou Doumbouya, c'est tout un problème. Ban yoon moom la bëgg abbu? C'est certes pour libérer la Guinée véritablement ci benn otage bi mu jàpp ne am na ko ci ñeneen ñi féetee tugal, mais tey otage bi c'est à l'intérieur du pays, parce que quand on voit des personnes qui cherchent à avoir la liberté de pouvoir exprimer même maanaam leur non satisfaction ci vis-à-vis doxalin réew mi, ñu leen koy empêcher, loolu un problème moom lay jur. Te ci beneen côté également, li ñu doon xaar, transition boo xam ne dafa war a ànd ak benn composition bu équitable, de même côté également muy dem opposition ñi am benn liberté d'expression bi ci certaines questions. Donc loolu y a un problème. Donc tey bu ñuy mën a wax mooy que la amoon ci at mi de tey, un an kese nga am ko ci boppu réew, mu nekk une force boo xam ne moom nga indi woon, ñii di jubiler parce que amoon nañ yaakaar, un an après mooy jur ay jafe-jafe. Ça veut dire que ne les choses ne vont pas et il est temps maintenant de regarder ci rétroviseur pour xool exactement qu'est-ce qu'ils peuvent apporter, de sorte qu'une solution soit définitive, parce que la Guinée en a vraiment besoin, surtout du côté de leur constitution. Voilà, du côté de leur constitution, et surtout aussi donner la liberté ci ñenn ñi nga xamante ni daanaka ñoo nekkee dans l'opposition, pour ñu xam ñoom seen jëm bopp fan la ñuy teg seen tànk. Mais buñ ci naree perdurer di ci continuer aussi, le problème va persister et la Guinée également va être toujours sur ralenti bi, te loolu doxal pour la population.
Bara.
Waaw, on est en Afrique, donc lii lu ñu gisoon, lu ñu gisoon, lu ñu gisaat la. Te Guinée libéré woon nañ d'après bi li amee, parce que bi nga xamee ne Doumbouya ñëwoon na, man ñi ma xamoon ñëpp ñu nekk du côté de la Guinée dañoo commencé woon di jubiler, amaatoon espoir, amaatoon yaakaar que ni kat seen dëkk dina jaar ci yoon, parce que Guinée dëkk la boo xam ne ni problème yàgg na fa, te aussi tamit dëkk la boo xam ne dañoo war a jóge ci étape bi ñu nekk, war a dem ci beneen. Te lépp li leen teg seen dellu ginnaaw mooy seen ay njiitu réew yi nga xam ne yooyu lañ mës a am yëpp. Donc bu fekkee ni Doumbouya dafa ñëwoon daal di jëlee ku mel ni Alpha Condé ci li nga xam moo di boppu réew mi, daal di ñëwoon, Guinéen yëpp amoon nañ espoir, parce que ñoom ñëpp ñu ngi doon naan dañuy delluwaat Guinée, dañuy delluwaat Guinée pour mën a liggéeyal seen réew. Ba jotoon naa gis même un artiste guinéen boo xam ne même engagement moom dafa amoon doole trop trop trop. Donc bi nga xamee ne Doumbouya ñëwoon na, ñoom artistes yi nga xam ñoo engagé woon doon xeex li nga xam moo di Alpha Condé ak ñeneen ñeneen, ñëwoon nañ ci ginnaawam doon ko soutenir. Mais à un moment donné dañu sentir ku mel ni, comment dirais, ki ma doon wax tout à l'heure, Djanii Alfa, defoon retour, defoon recul, nekk di xeex ak moom. Donc tey jii nii askan bi nga xam ne ñoo nekkoon ci ginnaawam doon ko soutenir ci li nga xam ci la nekkoon, tey jii bu ñu tourné waatee di xeexaat ak moom, beneen éternel recommencement lay doonaat aussi tamit ak dellu ginnaaw lay yokkaat Guinée. Donc vraiment il est temps que Afrique jóge ci yu mel nii.
Soxna Eva.
Est-ce que dina yomb, Bara, Afrique jóge ci yu mel nii?
Du yomb.
Du yomb. Man aw ma si yaakaar fii ak moom, wax dëgg Yàlla, xañ na ci siècle bii di ñëw. Ñeneen ñi fi utu dinañ xam ne am na lu fi jot a xew, lu ñu fekkewul ñoom, peut-être dinañ ci jàngat yu bare bari ak coppite am. Mais par rapport ak li am fii nii, parce que man lu ma seetlu mooy que ni africain dafa bëgg ak nguur du doyal. Bien vrai que coup d'état amoon na Guinée, comme ni ngeen ko waxee yéen ñëpp, ñu doon am yaakaar ne peut-être coppite dina am, mais li xew Guinée également war na doy jàngat ci yeneen président yi nga xam ne ñu ngi ci yeneen réew yi. Bien vrai que coup d'état amu fa, mais ñoom itam ñu xool ci li nga xam ne jot na am, ñu def ab jàngat ci loolu ngir bañ a yeggale seen réew foofu. Lu ni mel daal Afrique yëpp.
Éternel recommencement.
Da ngay dànkaafu suñu président.
Dànkaafu ba kenn.
Non, c'est que Babacar mooy ànd ak man ba pare ñaane ma. Babacar, da nga maa waroon a féliciter, dama am vraiment félicitation, yàgg nga ñoo wax lii. Bi ngeen di jubilé fii ci waa ji di ko tagg, Nii naa nële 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 nële, ma ne leen déggaloo leen ma. Waa ji Mali, dama koy annoncé fii de, dans 5 ans Yàlla nañu fi fekk. Du organiser élection de, wala élection yi naan moom day bokk. Bu bokkee sàcc ko wala jaay doole, nekkaat président.
Kese.
Kenn ñëwu ci pour defar seeni dëkk, dañuy sóob.
Président bu bees Ahmed mook seet bu bees a yem.
Xam nga lu ñuy def? Waaw, xam nga lu ñuy def? Populisme la ñuy def, c'est-à-dire kenn ku nekk ci ñoom dofuñu. Sëgam ñun ñii nga xamante ni du ñu ay président, nekkuñu colonel, nekkuñu général. Ñooy toog fii am ay stratégie, xam ne askan wi boo laalee fii wala boo tiitiree nii wala boo bindee nii, ñu juux ñëw xool ko massa. Ñoom xam nañ ne actuellement nii africains yi, surtout Afrique francophone, Afrique de l'Ouest bi nii, xam nañ ne actuellement point bi gën a gaaw pour nit ñi bëgg la mooy nguur gi fi nekkoon baaxul, France na dégagé. Kese pour ñu bëgg la. Après intérêt ya ngay lal ca ginnaaw ak la ngay lal ca nii ak nangam, yaa ko xam. Ñoom ñëpp moom la ñuy def. Bu ñu defee seen populisme nag ba affaire bi dox, ñu ñëw toog. Bu ñu toogee, ñoom ña yemoon bañ ne duñu bàyyi. Léegi nag suñu problème majeur, xam nga mooy lan? Bëgg nguur fekk jógul ci ñun. Youssou Ndour ba mu koy woy, su ma juumal ay 1989 la. Nit ku ñuul dafa bëgg nguuru. Fekk bàyyiwuñu bëgg nguur, duñ ci mës a jénn ak bëgg beneen mandat. Waxuma ay troisième ak quatrième de, maanaam bëgg beneen mandat, maanaam pour Afrique dem, Sénégal gii rawatina. Babacar mi fi bëgg a toog, bu toogee danaan benn mandat kottu laa bëgg, neex naqari, soxlawuma ko transhumé, soxlawuma ko ñëw, soxlawuma marchand ambulant yi kontaan ci man, soxlawuma commerçant yi kontaan ci man, yore ngandam yatam di fëgg. Nga xam ne bu fi jógee baara bu ñëwee day ñëw rek def continuité, teg nañ ñu ci yoon ba pare. Mais bu fekkee da ngay toog, yaa ngi seentu deuxième mandat, booy financé yaa ngi xool kuy ànd ak yow pour bu élection bi ñëwaatee, nan ngay talee defar? C'est la même chose ci ñii, dañuy ñëw jël, bu ñu jëlee ñëw toog, motaar yi dar leen, ñu bëgg a dem seen kër benn yoon, ñu escorté leen tali bi yaa ñu ne ah, lii dinaa ko ba, daal di ciy sax nag ne dootuñu ko ba ba mukk. Suñu problème encore une fois ñun la, amul keneen. Dama ne la même tubaab bi ñu koy wax noonu, tubaab bi amul lu dul fulla ak fayda ci réewam. Babacar, maag yow bu ñu dendewee kër, wax naa ko waxati ko, sa kër am lu baax, ngay dof doflu ak ñàkk fayda ba ma ñëw jël ko yóbbul ko sama njaboot. Man bonuma di yaa ñàkk fayda, ndax man maa ngi fexe sama njaboot lu muy avancé. Loolooy suñu digganteeg France. France bonul de ñoom, ndax seen président saa yu gisee lu baax Afrique mu nga ka jaral lu ne pour mu ñëw jël ko yóbbul ko waa réew. Ñun suñu nguur yee tekkiwul dara. Ba jooy ji nag, jooy ji moom fekk bàyyiwuñu ko du sotti.
Lii moom kon
ñii dañoo coloniser France yi, réew yëpp a dem guerre, réew yëpp lañ coloniser woon, mais ñoom ñëpp dañoo jàpp ne affaire bi du jooyti, da ngay jóg takk sa ndëgg xeex ko pour jënd ci. Waaye toog ci plateau télé yeeg rajo yeeg Facebook bi di jooy rek, di jooy rek. Affaire bi dañ koy fay. Gis nga li fiy jëlee France ngir ñu moom suñu bopp, loolu du ci plateau télé yi lañ koy waxtaane. Waa France sax waruñu koo dégg. Bu fekkee da nga leen a bëgg a xeex ñu jóge fi, message bi du ñoom nga koy wax ñu dégg ko.
Loolu ñen
Secret la bu ñuy toog togg ko mu ñoom, ñu xëy songu leen, xeex ak ñoom, jële leen fi. Waaye du jooytoo ko hi hi victimisation. Nañ dëkkee nii rek.
Voilà, mi ngi noonu am.
Waa ji baax nu mu koy waxee sax.
Dëgg.
Voilà, c'est le problème actuellement. Bu ñu dellusee un an après ci kon situation bu Guinée Conakry, fàttali que ni vraiment il était le bras droit de Alpha Condé, ba ñenn ñi dañuy wax ni manœuvre yi mu teg yépp ngir bu woon def troisième mandat, moom mi ci moom loxoom la ko rek daal di jaarale. Donc bay fàttali que ni ñenn ñi ci Guinéens yi daal jàppee nañ ko protégé bu Macron, koo xamante ni intérêt bu France moom moo ko taxa mu daal di jëlaat nguur gi, ba yaakaaruñ ci moom développement, donte ñeneen ñi ànd nañ ci doxalin bi nga xamante ni moom Mamady Doumbouya donc mi ngi koy def. Lu ci bëri nag ci Afrique lii la ñuy bañ mooy vraiment wala dañuy bëgg askan wi di élire seen propre président, dem ci bañ gàcce. Loolu moom mooy wane démocratie. Voilà, du ñuy nangu que ay militaire di nangu nguur gi di buur ak bummi ci anam bi mu leen neexee. Kon donc 3 at, kon mun nañu wax ni 2 at moom moo des kon ci laataa ñi waaw.
Doo mën a régler ci ab réew pour mu jël beneen yoon bu bees, un an doy na. Imagine kële ngay laaj 5 at ba ñu mujj la détourné wañ sa loxo nga doog a accepté wàññi. Kële dina laaj ay 3 at. Durant 3 ans exactement pour réforme tout court, bu dee am nga volonté bi, tu te concentres ci loolu.
Surtout dëkk bu jot a dund ñett coup d'état ci diggante 1958 ak léegi. Donc moo doonoon tour bi ñu jot a def un peu rek foofee ca Guinée Conakry, génnoon jël roppalaan bi comme ni nga ko waxee, daal di ñëwaat daal di xool la fa xew. Jërëjëf Ahmed, kon mardi prochain incha Allah.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Soxna Aïda Mbène. Mardi ni tey la woon, du ma fi nekk naan da ngaa aay ak nañ ko defee baax na, du ma ci dugg de. Mardi ni tey la woon moo doon wax.